Rek. Waaw, di wax ni boobu ak léegi lu ñu fi waxul woon duñu ko waxaat. Parce que jour si mooy 8 ñëw na ba pare. Ñoo ngi suñuy préparation, li ñu war yëpp def nañ ko. Sabab lu nañ lépp, dañu bàyyi li ci des ci loxo Yàlla. Yàlla mi may ndam, may ma ndam.
Waaw, Modou, fan la nekk? Parce que man ñëw naa Parcelle ay yoon di la seet pour bëgg laa jël, mënuma laa gis. Foo ne?
Mais Modou, sa turandoo bi man daf ma jaaxal.
Waaw. Man loolu la ñëpp yi laajte.
Non, gars yi dañu toog aéroport AIBD, ferenkulaay fa, waa Lutte TV fa la ñu fanaan.
Wàccu fa de, maa xam fi mu wàcc.
Toog di ko xaar, mu wàcc Banjul.
Wàccu fa de.
Gars yi toog Parcelle di ko xaar, ñu ne ma nga Lac Rose. Mais Modou, sa benn vidéo kenn gisu ko, da nga làqatu gars yi. Mais Modou, wax laajaat ko li nga ko laajoon.
Modou, foo ne?
Foo ne?
Waaw, mais lamb ji moo laaj loolu rek. Ñoo ngi suñu rukku di liggéey. Xam nga, bis bu ne ak lu mu laaj. Bis bi moo laaj, xam nga, toog concentré wu liggéey li ci war. Ba tax na def nañ ko. Dañuy ñaan Yàlla rek may ñu talak fekkee, may ma wér, may ko, may ko ko ñëpp. Ba bis ba incha Allah ñu daan ko bu soobee Yàlla, jël bu set wecc.
Modou, préparation bu nekk def nga ko fi. Mais combat bi dafa mel ni préparation bu assez spécifique nga def. Parce que bu ma xoolee fii damay gis Franc. Bu ma xoolee dama gis nga yóbbu Yékini Junior. Bu ma xoolee dama gis nga yóbbu Papa Sow. Yóbbu daal maanaam ay mbir yu nga xam ne da ngay mën a def ak ñoom contact au niveau de l'Espagne. Mosoo ko def. Dégg naa sax ki lay toggal da nga ko yóbbu woon. Pourquoi cette préparation spécifique? Est-ce que làmb ji moo laaj loolu wala Balla Gaye moo toll noonu?
Waaw, wax naa la ko ci début bi, bis bu nekk ak li mu laaj. Di leen nuyu ku ci mel ne Franc, Gora Sock, ñoom Papa, ñoom Junior, di nuyu écrit yi nekk Parcelle yëpp, di nuyu waa Rock Énergie, parce que Parcelle yëpp benn la. Suñu mënoon ñëpp ñëpp daje dañ koy def, waaye mënul nekk. Mais ñi ñëwul it, xol yeeg yéene yëpp ñoo ngi ci ñoom. Xam naa ne ñoo ngi ci ginnaaw, ñoo ngi ñaan, ñoo ngi jàpp ñoom it fu ñu mënee. Làmb ji, comme li ma la wax, moo laaj loolu. Xam nga, ñu nekk ci rukku ak ju yaakaar dem liggéey. Li ci des nag, ñaan Yàlla may ñu talak fekke rek, incha Allah, bala 13, Yàlla mi may ndam, may ma ndam bu soobee Yàlla.
Balla Gaye numéro 2, dem nga préparé wu ji, dem nga France toog fa 3 mois. Ci diggante bi ñëw nga, def nga ay sorties Sénégal, déglu nañ la. Tey nag mooy bis bi ngay mujjee wax ak askan wi balaa ngaa dem bëre ji. Askan waa ngi, ñu ngi lay bàyyi ak ñoom.
Waaw, jërëjëf Modou, ñu ngi santaat Yàlla bu baax rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax ne message yi nga xamante ne seetaan nañ ko sànq fii, muy image yu am solo. Franchement, ñi fi toog ñëpp kontaan. Di gërëmaat Mouhamed Ndao Tyson rek ak Yaxya Diop Yékini, parce que message bu am solo la, ñooñu jiitu ci làmb. Kon lépp lu ñu fi def rek yaram bu tàng la, et puis c'est normal, mais defuñu fi lenn loo xamante ne aussi lu méchant la wala yu demee noonu. Di remercier waat aussi tamit suma mag, suma frère Aziz, di ko sant, di ko gërëm ci encadrement bu ma xamante ne jàppale nañ ma ko ci lu bëri, ku ci mel ni Baye Ndiaye ak Massata ak Andaw Ndiaye ak Pape Mama Fall ak Gàkku mi nga xamante ne vraiment maa ngi koy sant, di ko gërëm, ak Aline Thiaw ak Daouda Seck ak suma encadrement bi nga xamante ñoo fi teew. Jërëjëf.
Alors, sur le plan physique, sur le plan mental, Balla lan lay yëg ci jamono yi à jour J moins 7 wala 8?
Waaw, liggéey rek moo ma yóbbu woon, parce que làmb ji moo laaj loolu. Donc ma waxtaan ceeg suma mag toujours rek, Aziz. Mu ne ma demal nga dem liggéey. Liggéey moom importance. Te liggéey bi ba ma ko tàmbalee, vraiment gis naa ci njëriñ, gis naa ci avancement, maa ngi ciy sant suma bopp, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Di gërëm suma père Moussa Fall aussi tamit.
Mais Balla, liggéey boobu, bëre nga ak Yékini dajoo ko, bëre nga ak Tyson dajoo ko. Man coono yi nga daj, may xool vidéo yi ngay jooy naan non, je viens pas 15 heures, ah, je viens 17 heures. Non mais Balla, li nga souffrir, Modou Lo moo toll noonu wala sa yaram moo laajoon nga souffrir loolu pour dellusiwaat au top niveau?
Waaw, du loolu. Xam nga làmb moom, àdduna sax laa wax, boo ci nekkee y a des hauts et des bas. Te bu ñu nekkee ci moment boo xamante ne y a des hauts et des bas. Donc moment difficile boo xam day metti. Bu mettee dañuy reculer waat, jàpp suñu ñàmbur, liggéey. Te liggéey bi moo am solo. Li nga xamante ne souffrir nañ ko mu metti. Yàlla nañ ko suñu borom may ndam, te bu soobee Yàlla incha Allah nañ ko may ndam.
Xam nga léegi Modou dafa laaj Modou Lo foo nekkoon. Mais Balla, nit ñi dañoo jommi quoi. Combat bi des ay 13 fan ak yooyu nga war a dem contact yi, ñu gis la nga ànd ak Baye Ndiaye dem aéroport, ñii naan yaa nga Mali, ñii naan yaa nga Burkina Faso, ñii naan yaa nga Nigéria. Yow war a entraîner dem di xooy xalaat affaire yi dafa kiyagul wala nu mu demee noonu?
Man dama dem pour doxantu rek.
Doxantu kese.
Nigéria.
Dama dem rek pour vacances.
Doxantu ba Nigéria wala ba Mali?
Dama dem pour doxantu rek, dem vacances, xool sama dëkk.
Nigéria.
Seet si leen ñoom. Man demoon mi sax Nigéria.
Foo demoon?
Sama dëkk papa laa demoon, seet leen, ziar leen, ñibbi si waat.
Fan, Casamance?
Waaye avion bi wàccul Casamance de.
Ah père, loolu la wax.
Non, dëkku papaam ku la wax ne Casamance.
Kan fa la, Burkina?
Non, Mali.
Ah waaw, kon Mali.
Alors lu waraloon voyage express boobu, honnêtement, ci tout ça, c'est dans le cadre du combat?
Kon ni mbër yi yëpp di voyager rek, di dem rek, ñii di jël oto, ñii di jël avion, c'est la même chose.
Mais Balla, Modou Lo dafa dem Espagne yóbbaale ay nit yoo xamante dafay contact ak ñoom foofu. Ci diggante bi ngeen ñëwee, est-ce que fii contact nga fii loo xamante ni war na mën a dem ci combat ba, wala da nga yóbbaale woon yow it ñoo nekkandoo leen foofu di contact?
Waaye ñu bëri nag dañoo réeree mbir. Ci fi nga xamante ne demoon naa fi muy Paris. Foofu maa ngi fa doon contact, maa ngi fa doon def lépp. Lu jàpp ne musculation laa fa nekkee woon wala physique laa fa nekkoon wala daw, foofu lépp fa am. Ñu ñi ngi réeree mbir nag lu bëri. Amul lenn lu ma bàyyi, lépp laa fa doon def. Du contact, du bëre, du physique, du musculation, du physique, du lépp, lépp laa fa doon def.
Ak boxe.
Amul lu ma fa bàyyi laa la wax.
Mais bi nga ñibbisee Balla, man damaa dégg ñi naan yaa nga dem ci militaires yi, gën a nammaat say loxo, di dajeek ay ponkal, di dóorante ak ñoom ay kurpañ. Fan yi gisaa aussi beneen vidéo yaag le champion du monde de boxe Souleymane Mbaye ngeen di boxe. Xanaa yow maanaam da nga bëgg a dóor Modou Lo ba mu tëddal boppam, wala nu mu demee noonu?
Non, làmb moom kenn du laajte kam moo dóor mu daan. Chaque jour ma wax la ko, ndam rek la ñuy ñaan Yàlla, te Yàlla na ma ko Yàlla may ndam, loolu moom importance. Mais làmb kenn du dem guerre di faat sa benn arme, donc loolu rek lañ jël suñu
Mais lu tax nga nammaat loxo yi noonu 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 ci combat bi spécialement?
Ah, comme man pareegu ma, damay ñaan Yàlla pare rek. Comme sama adversaire nee na pareegu ma, dama bëgg a pare rek, boobaa ma jëflante ko moom, loolu la.
Modou, Balla daa gën a dolli jiwaat loxo yi pour xeex bi.
Waaw, namm na ko de. Souleymane Mbaye laa gis muy def ak moom ay
Champion du monde de boxe la doon xeexal.
Champion de France, champion du monde.
Comme bëre dóor la ñu wax moom, faaw mu liggéey ci fànn yëpp rek. Ba tax na noonu la, mu ngi boxe, man tamit maa ngi boxe. Le 13 moom soreetul, incha Allah, Yàlla may tarak fekk rek ko.
Jaajëf, tàccu leen loolu bu baax a baax, am na solo Balla.
Mais voyage bi Balla voyagé dem ay Ay Malek, ay Nigéria, yow tiitoo sa bopp yow?
Ay Nigéria.
Ay Niger, ay Malek, yóbbu yëpp, chaque tournoi CEDEAO ñu ñëw fii, ñu dóor la, ñu delluwaat. Amul solo.
Kon affaire bi nekkul foofu.
Affaire yi fépp daal, mais Yàlla baax na. Gis naa ñuy fa gars yi dënn ñëw di yéeg. Da ngeen di feetu tey, tey ngeen di feetu. Seen feet tey la yem. Le 13 incha Allah dañ leen di lëng yóbbu leen bu soobee Yàlla.
Mais Modou, li muy wax nii ci sañ-sañ la ko teg wala fu mu ko teg, Balla?
Waaw, mais xam nga làmb moom, man sama wax du changé. Nañu dégloonte rek. Bu
ñu dégloo, ñu dégloo tuuti rek.
Gars yi ñu déglu rek, dañuy waxtaan, ah, dañuy waxtaan, ñun nañ déglu rek.
Li ma koy wax rek laa koy waxaat. Ay supporteram ñoom yëpp, mais moom mi yebu ma. Billaahi moom yebu ma. Dama koy xamal leen, damay fetu fii, fetu fii, fetu le 13 incha Allah bu neexee Yàlla.
Le 13 bu feetee.
Gisuma lu may tee fetu si yow.
Billaahi le 13 doo feetee.
Billaahi gisuma lu may tee fetu si yow.
Arbitre sifflé moo tere ñu lëng la yóbbu la.
Te da ngaa sos Da ngaa sos
Yaag say mbokk. Incha Allah.
Non, Modou, Modou, suñu yoon nekkatu ci, bàyyil bàyyil.
Waa discuter s'il vous plaît, waxtaan leen. Maa ngi fi toog.
Suñu yoon nekkatu ci.
Kuy feetu?
Kuy feetu? Kuy feetu? Kuy feetu? Kuy feetu? Kuy feetu? 1 1 2 2 2 0 1 1.
Père Malick.
2 0. Modou, 1 1 la wala 2 0? Modou waxal, Balla waxal.
Modou Lo, Modou, Balla mooy feetu nga ni lu tax nga lu yow fan nga teg ci ne Balla mooy feetu tey le 13, yow yaay feetu, fan nga teg loolu?
Dama ko xam rek. Wallahi am na loo xam ne daal jaratul wax, comme le 13 ñëw ba pare, nañu ñaan Yàlla mooy ñu talak fekkee ñun ñëpp. Incha Allah ñu daan ko jël bu set wecc.
Mais li Balla wax leer na, nee na yow sa gaay yii ñoo ko yab, mais yow yaboo ko.
Waxu mbër lay wax, waxu mbër lay wax.
Man chaque jour ma wax la, du wax ma waxu mbër. Yow xam nga ma bu baax a baax. Yow say supporter ñoom, mais yow yeboo ma ci biir géew, yeboo ma ci mbedd.
Wallahi làmb rek a ñu boole. Mais kii buñ daje woon ci rukk wala ñu boole ci rukk, dina ne bëre daw.
Yow ginaaru kookali nga, ginaaru kookali nu muy
Gars yi noonu waaye bu leen ñu wax loo, bu leen ñu wax loo.
Nañ ko simmi.
La ilaha illallah.
Parewul, parewul, costume rek lay summi, du summi yére bi de. Ilaay bu sumee yére bi dañuy as, dañuy jàpp am yu ñuy as boo yëkkati.
Balla Gaye numéro 2.
Non, Balla Balla, bàyyil ba le 13.
Dindi chemise, dindi chemise bi. Bu sumee chemise bi rek dañuy as, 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 as la ñuy def jàpp.
Modou, dindil costume bi.
Dindi costume pour lan? Dindi costume pour lan? Ay tey affaire de civilisation la ñëw fii kii lay fay nekk amul ay sumeeku.
La ilaha illallah.
Lii rek.
Eh bien, Les gars, le combat est lancé.
Mësta am.
La ilaha illallah.
Kii li ma lay wax rek.
Eh eh.
Parewul.
Eh, waxal loolu ci kaw.
Parewul pour lamb, dafa demoon pour defaru ji. Demul woon pour pré combat bi de. Dafa demoon pour defar yaram bi.
Yow xoo ci àdduna. Ma wax la benn affaire ci àdduna, ñëpp a may njëkk a pare ba mu des ci yow ci àdduna, à la vie, sa vie yow.
Ah, man de pare naa, macha Allah.
Ngiru dund doo ma njëkk a pare yow.
Man ko man moom pare naa, macha Allah.
Yow da ngay font rek, da ngaa dem pour noos ak, mais xam nga ne liggéeyoo.
Mais le 13 dina garaaw de yéen ñaar ñii. Ah.
Dama am biir, mu am biir.
Waaw.
Amuma biir, am na biir. Na simeeku.
Biir non, man may tay fi mu ni biir.
Dina
Man.
Non, Balla nee na da ngaa biir ah.
Benn place.
Kii morom la bëgg.
Génn.
Kii morom la bëgg.
Non, man xoolatuma la yow.
Non, Balla sànni na veste bi, yow yaa ngi téye sa veste.
Yow moom xoolatuma la ci ay morom.
Waaye affaire yi nekkul ci veste na sumi chemise bi. Daa baraay biir bi. Da ko baraay, est-ce que deful genn sax?
En tout cas, sama gars yi, combat bi dina neex de. Merci beaucoup. Merci beaucoup sama ñaari gars yi. Jaagee jëf.
Jaajëf Modou, kaay taxaw nii Balla.
Xam nga.
Père.
Modou.
Waaw.
Combat bi jaay na boppam ba pare.
Jarul publicité combat bi.
Jarul publicité.
Déedéet, jaru ko.
Jarul coow lu bari.
Déedéet.
En tout cas le 13 bu ñu tëjee barrière yi dina metti torop. Ah, déggal Modou nee na ci yow lay metti ah.
Daa bëgg morom sax. Pour te dire, man sax waruma dàggasante kii parce que 21 secondes laa ko daan.
Ah.
Waruma sax di dàggasante kii. Peut-être suma yaram moo tàng, mais waruma di dàggasante ak moom.
Xale moo màgg, xale moo màgg.
20 ya 20 secondes yaa laa ko daan. 21 secondes.
Mais bii di ñëw nag da nga daan wax temps de Balla.
80, yow nga ne xale nga.
Et Balla.
85 nga judd léegi nga ne xale nga.
Balla. Bële.
Yow man waaye nga xale, yow sa leel bi mu chaque jour, xoolal sa leel bi, xoolal sa leel bi. Yow nga ne xale nga, xoolal sa leel bi. Non, xoolal sa leel bi yow ba musoo wat wat bu normal.
Mais leelu dara.
Musoo.
On applaudit les gars.
Waaw, macha Allah, am na solo.
Mais sëñ Malick.
Waaw.
Du ñu toog fii d'abord, xam nga, di nuyu staff bi ma àndal muy Père Biram ak waa Rock Énergie yëpp. Xam nga, di nuyu Codé Diop, moom wax dëgg magu ngañ la da Sagana Diop, moom moo boole ngañ ba ma xam ngañ ba su may préparé États-Unis, moom moo tax maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Amsata, di nuyu ñëpp, di nuyu parcelle fi may jógee, xam nga, di nuyu sama dëkk waa Fandène, di nuyu monsieur le maire bi muy Augustin, ministre des forces armées, di nuyu sama papa Ali, maire Taïba Ndiaye, di nuyu maire Moussa Sy bu baax, di nuyu nag suma ministre Amadou Ba, xam nga, waaw, borom parcelle.